Alors justement, nga wax polémique bi nga xamante ni moom moo juddu woon ci MODAP ba mu waral ay sorties nga def ko, waaye tamit ñu suspendre la. Mel na ni tey am na loo leeral ci jotaay waxtaan wi, waaye am na li nga xamante ni tam sa leader dikkaat na ci par rapport ak position yooyu nga amee woon. Mu mel ni jàmm dellu si na, waaye buñ delloo ci suspension bi, est-ce que sëñ bi mënuñu la renvoyer benn faute bi ci Ousmane Sonko? Ni nu ko déggee moo waxee, mel na ni bëggoon na am loo xam ne ñu def ko potum biir ka ngay génn ci penc mi di am kàddu yi nga xam ne da nga koy yëkkati ci mbir mi.
Non, gisewuma noonu nga wax, parce que li ma gis toujours mooy li ma wax. Li xam nga, kilifa bu waxee la mu wax, ñetti wax la. Dafa am ku cay jël ngir jëriñu ci, am ku cay jël ngir yàq ci, waaye it am ku cay jël ngir chantage. Xëy na ñett yëpp, maanaam ña jëlee wax ja noonu, kenn ku ci nekk am nga ci pàcc. Mais man mi ko wax, la tax ma wax ko, wax naa la ko sànq, leeral naa ko tey, mooy intérêt Kaolack, intérêt Léona Niassène, respect bi nga xam ne soxla nañ ko ci sunu leader. Moom fàttalil na yu mel noonu tey, wane na it ne maanaam sëñ Cheikh jàppewu ma ko politique. Li ma ki ma ko jàppee mooy ki ma bokk ak rakk, ñu ma bokk ak ndey ak baay wala doom, su dee mën naa ko bàyyi. Kon loolu dafay dajji mbooleem ñi doon taxaw naan sëñ Cheikh dem na fi wala dem na fële. Beneen bi ci des it mooy nanu non, xam nga mooy li ma la wax toujours ne yaa Moussa, bu ñu jaawale dem ak wax dëgg. Waaw, dañuy dégluwante. Dama ne la bu ñu jaawale dem ak wax dëgg. Ku nekkoon ci tànk dem, yaakaar naa du am fitu taxaw wax li mu wax tey. Waaye bu ñu fàtte it ne nit da ngay man sa nit bañ ko sàgganee. Loolu kese la. Pastef la patriote, li ma leen di conseil tamit, di ko dolli ci ñoom, mooy nañu man suñu nit, nañu mën ñu àndoon ak ñun, nañu taxawu aussi tamit jeunesse bi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñun. Loolu la fàttalil aussi tamit jaar-jaar yi fi amoon, fàttalil aussi tamit ne ñun la Yàlla dénk 130 députés, war nañoo mën a topp mboolem ku sàcc alalu réew mi, war nañoo mën a leeral ñi rey suñ doom yi. War na, war na, war na. Loolu pour man amul benn gravité, waaye ndaje moo dem dafa am ñu yàq tax a jóg ak ñu defar tax a jóg.
Ndax waxtaanu biir dafa amoon sa diggante ak Ousmane Sonko laata tey ngeen koy dalal fii ci salle ba ci kanamu xalif bi, wala bi jotaay bi jàllee tam bi nga koy gunge am na lu ngeen déyante? Ndax mën nañ séntu da ngay baalu àq, wala mën nañ séntu na fi mu ne ni jàmm dellu si na, parce que suspension bi ba tey mi ngi fi, sëñ bi?
Waaye Moussa, xam nga boo ne da ngay baalu àq, dafay mel ni tooñ daam. Soo ne it ndax da ngay dellu si, dafay mel ni damaa demoon.
Nga suspendre.
Waaw, dañuy waxtaan. Loolu ci Modab la, Modab groupe la, groupe WhatsApp la. Bokkul ak Pastef. Pastef la patriote, man Ousmane Sonko, idée yi mu gëmoon di ko doxal ngir Pastef, idée yooyu man maa ngi ci ba tey. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën Ousmane Sonko, gën ma, gën samay sëriñ, gën sama ndey, gën sama baay, di sama yaakaaru àdduna ak àllaaxira, muy suñu référence. Daf daan def Seydina Omar jug ne ko: ndax Yàlla la ko digal wala sa xalaatu bopp la? Mu ne ko sama xalaatu bopp la. Mu ne ko kon nañ diisoo. Ba Alxuraan wàcc ànd ak Omar, wax Yonent bi ne ko ëllëg looy def dee ci diisoo. Diisoo boobu moom laa indi ci penc mi, di diisoo ak sama président parti, muy président parti Pastef Ousmane Sonko, di ko xamal ne ko Léona Niassène dañoo sonn ci yow, Léona Niassène dañoo daj lii ak lii ak lii. Wolof Njaay dafay faral di wax ne lu sotti lu ne am borom. Da nga gis sax ñenn ci ay ñuy ooye seen bopp député Kaolack ñoo xam ne seen rôle yëpp benn mbir la, mooy jiima maanaam féewale njabootu président Ousmane Sonko ki biir Léona Niassène, ut ñu ñuy taf ak ñu ñuy nangam. Mais bref, loolu taxumaa jóg. Mais li am importance mooy leadership, nit pour mu doon ko day xeex ba xeex jotee, day jëf ba jëf jotee, waaye day wane position ba wane position jafe. Loolu ñun moom lañ taxawee, moom lañ wane. Léona Niassène mënoo fi tudd benn tur te waxoo ne Cheikh Tidiane Niass. Président Ousmane Sonko xam ko, président El Malick xam ko, yow nga xam ko, sénégalais yi xam ko, sénégalais yi xam ko. Mu des nag Cheikh Tidiane Niass naka lay maanaam continuer xeex bi, naka lay jëflante ak ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ne Cheikh Tidiane Niass mi nangam, parce que kii taxaw naan diw wor na, kooku moo xam wor ndokk sax, comme ni ko maam Khalifa di waxee, buñ ne diw bon na, ña indi baatu bon nga, ñoom ñoo xam bon gi. Waaye kañuy bonal na bàyyi ba nañ bàyyi ba mën a jikkoy ko bon. Ñun xamuñ lu ñuy luy wor, suñuy maam xamuñ luy wor. Sama maam Alaaji Abdoulaye Niass xeex dëgg moo ko indi woon Sénégal, jihaat ànd ak Maba Jaxu Ba, xarel l'islam moo ko indi woon Sénégal, taxawu l'islam moo ko indi woon Sénégal. L'islam boobu bu ñu demee ba am ñu ko taxawu, dafay jaadu aussi tamit ci biir l'islam boobu ñu taxawu Sénégal bi ñu boole ñun ñëpp d'abord. Sénégal boobu boole ñu nag, ki ko porté muy suñu leader, muy président Ousmane Sonko, da daan am lu ko naqadi ci parti bi, ñenn ci parti bi taxaw wax leen ko. Am na lu ko naqadi ci président de la République, taxaw wax ñu ko, bañ jël position ànd ak moom. Waaye nag parti bu fekkee dafa taxaw ñu ne nañu yaatal, nañu nangam, waa ab parti bu taxaw ñu ne nañ yaatal, nañ nangam yëpp, léegi ñi nga xam ne mosuñoo xeex ci parti bi ñëw ñu nar ñu mën leen a yaatal, asantuma ak ñi xeex ba parti bi taxaw. Kon ñun ñu xeex ba parti bi taxaw, bala ñoo yaatal ñun ñoo yaatalaate.
Waa ñi war a yaatalaat nag, bu ñu leen di génne ci ay groupe WhatsApp ak nangam, yaa quelque chose, am na lu xew. Li xew nag wax naa ko, pare naa ca. Li ci des mooy li am importance.
Lan moo ci des ak lan moo ne sa kanam sa diggante ak Pastef ginnaaw bi lii xew tey xewee ba problème bi mën nañ jàpp ni léegi mi ngi sunu gannaaw, lu ne sa kanam?
Mooy li ma la wax ne la bul dugg ci baatu problème. Boo ne problème day mel ni problème moo am. Ñi jàpp ne problème moo am, ñoom ñoo ko jàpp moom. Mais man jàpp mu ne problème daa am. Su ma jàppoon ne problème daa am, tey du ngeen ma gis jotaay bi. Du ñu ñëw ñëw ma woo ma téléphone ne ma ñu ngi ñëw. Duñ ñëw wikkaloo ak sëriñ bi. Sëriñ bi nangu ma teew ci biir wikkaloo bi. Kàddu yo ko sëriñ bi joxit yañ ca ya ca ëpp wikkaloo la, noonu la tudd, du luñ mën a wax ci biti. Mais dara génnu ci wax ko sama taxawaay ci Ñeseen, wax ko sama taxawaay ci sama position ci Pastef, wax ko fi ma jaar ak moom, dem ba ne ko bakkan sax bu ko jaroon mu joxe ko, ndax daraan jël àddiyee ñëw di ma jox, di la ñaanlul ngir nga génn kaso, di la ñaanlul ngir nga nekk ci jàmm. Koy defal loolu nag bañu la, waaye daf lay fàttalil kër gi mu dëkk, daf lay fàttalil dëkk bi mu dëkk, daf lay fàttalil aussi tamit ñi ànd ak moom nekk ci gannaawam, ne moom Cheikh Tidiane Niass war naa am maanaam ñoo xam ne wala war naa am ci parti bi loo xam ne ëllëg Ñeseen buñ soxlaa ñëw ci moom, moom mën a fëgg bunt yi parti bi def ci loola. Loolu lañ ci jublu woon, mais jublu woon ci woon maanaam nu ko nit ñi jàppee, parce que li may wax toujours ne ku fonde mbir yàgg ca, sax ca, daan ca wax dëgg, bés mënul ñëw tey nga soppi sa position. Mais nag tànnuñu aussi tamit politique wax lu ñaaw wala saaga wala loolu moom tànnuñu ko kenn. Ak fuñ ak maanaam nu mu mënti demee rek, jël nañ suñ position que ñun mosuñoo wax ne génn nañ Pastef. Dalal nga ma sa plateau, ma génn samay carte Pastef wan la ko, ne la man Pastef laa nekk, samay carte de membre ngi nii, samay carte de membre papa ngi nii. Li fi xalifa bi wax doy na ñëpp, li fi porte parole de Léona Niassène bi wax jëmale ko ci ñun doy na ñëpp. Dem na ba ne ko si maanaam yéen ñi oote waatu war wala dem, yéen a ko xam, waaye Cheikh Tidiane Niass mi ñun ñuy ay baayam xamuñ dem, moom xamul dem. Lim xam mooy gore ba keroog muy sàngoo suuf. Waaye nag fàttaliku leen lim daj ci projet bi, ngeen xam ne dafa am ñu topp ci gannaawam, parce que ku jiite ñaari mouvement, benn bi di mouvement jeune marabout de Léona Niassène, benn bi aussi tamit di li nga xam ne moom mooy mouvement patriote tey ak ëllëg. Wax naa ko, lim naa léegi ñi ci bokk ñëpp. Tey nga fekk lañ sama salle bi, ñoom ñëpp ñu toog nii. Ku jiite ñaari mouvement yu toll noonu, lépp nga jébbal ko Pastef, kon deseloo dara Pastef. Pastef moom moo la desel dara. Pastef nag li mu la desel mooy comme li xew tey, mooy ubbi ay buntam, yombalal ñu seen jëmm yi, yombalal ñu seen bopp, yombalal ñu maanaam lu bëri loo xam ne mën nañ koo maanaam di saafuwanteeg ñoom. Loolu kese la. Ñun jooyuñ xaalis, jooyuñ poste, mais reconnaissance lañ doon jooy. Reconnaissance boobu nag li am tey, yàlla nekk luy continuer, bañ a nekk loo xam ne mbiru événement la, bu jeexee jeex na.
Bi nga gungewee sa leader, ndax wéet ngeen jox sànnante joxante ay kàddu, yan kàddu ngeen di soo yan ngeen tàggatoo ba nga koy gunge?
Bi ci jiitu de mooy dangaa daw xeex bi, damaa amoon envie tey bu ma wàccee summeeku, ñu dugg ci benn nekk, nga summeeku, ma summeeku, ma defal la bagage. Loolu la wax. Waaw, ma ne ko.
Ceinture noire karaté la.
Waaw, ma ne ko waaw, man tamit taekwondo la. Peut-être nag xëy na peut-être am ñu ko xamut. Beneen biir fit bi du maas, waaye yàlla daa dogal ni ma la bëggee ak fi ma la teg ngir Sénégal, am na feneen fu ma la soxla fu dul ñu sumee ko di xeex. Waaw, tax li ngay xeexal Sénégal rek doy na ñuy xeex maag yow. Mu reetaan ne ma kenn xamul dum lay def, waaye bul tontu provocation ak yenn waxi nit ñi, ndax man xam naa ne yow, yàlla xam na ne yow it xam nga ne it yow mën nga bëgg. Même boo forcé mën a bëgg keneen ku dul man, même man it bu ma forcé ñeseen gi mënu ma fee bëgg keneen ku dul yow, sa buntu lay jaaree. Kon li ñu war mooy ñu ànd liggéey réew mi. Ma ne ko effectivement, waaye it yow it dañu bàyyi xel ci xew-xew yu mel ni bu amee nga bàyyi sa yitte wala nga yeble. Ñun loolu rek la ñu kaas, muy reconnaissance, yëg-yëg.
Coowal caisse noire bi, ñu jeexalee ak actualité. Yëngal na réew mi de.
Ousmane wax na sànq ne bëgg am nañu bëggul ñu ko tudd, nga koy tudd fii yow it. Dañoo bëgg gàmmu ci jàmm. Bu palais ba ngay wax wala bu primature bi wala bu ban?
Caisse noire ci fànn yëpp, moo xam primature, moo xam palais, parce que yaatal nañ ko. Njiitum réew mi la visé woon, waaye fi mu ne amendement dugg na bañ na premier ministre wax président assemblée nationale, waaye wax ki nga xamante ni te moom mooy chef de l'état bi. Waaye am na loo xam ne ñu ngi koy bàyyi conseil constitutionnel ndax saisine am na. Waaye lu ci munti am daal, coowal fonds yi daal def na débat ci réew mi, te xëy na mënoon nañ ko weesu.
Waaw, dañoo toll ci réew moo xam ne ñi ci dof bëreetul, ñi ci nite moo ëpp ñu ci dof. Te Ousmane dafa fekk ñëpp di nelaw, mu jël ndox mu sedd xëpp leen, ñëpp jógandoor. Léegi nag mu des bu ñu jógee ban buntu la ñuy jaar, ndax dañuy mbëkkante, ndax nangam ci biir bañ bëgg bañ jógee nag am na ci ñu taxaw ne buntu baa nga ne le fekk fa ñuy jaarloo du buntu, waaye buntu saral la boo xam ne booy jàll rek balcon bi ngay tiim. Ousmane nag taxaw foofu dañu won buntu bi naan ñu fi mooy buntu bi, dem leen par benn benn. Am ñu taxaw ne buntu boobu nag duñ fa jaar. Lii rek mooy problème mu réew mi, mooy dafa am ñu dénk ba ñuy dugg ñu wax, muy président de la république, mu wax ne lii laa am, nangami kër am naa, bor def naa nii, waaye parewul pour buy génn wax ne lii laa dese, lii laa yóbbaale wala nangam. Ousmane Sonko it Nee na moom ba muy nekk fi nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, primature, Assemblée nationale, député, def na déclaration patrimoine am. Ba muy nekk primature def na ko, ba mu duggee Assemblée nationale def na ko. Te jàpp naa ne kuy def ba ngay dugg ba nga génne def nga ko. Léegi mu des OFNAC bi nga xam ne Ousmane Sonko def na, te OFNAC ñi leen jiite ñay saytu loola, président de la République la ñu rendre compte. Kon Ousmane Sonko li ko waroon def na ko, mu des président de la République, ñu ngi koy déglu ci li ko war moom it.
Ousmane des na de koppar gi mu dugal ci.